Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax a baax. Man de Mamour Ndaw Baye Fall laa tudd, di taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall. Waa kay, jërëjëf, di leen ziar, di ziar mbokki académie yëpp, mboolem biir réew mi ak bitim réew ñu ñuy topp. Di ñaanal bu baax Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér, waaye lépp lu mu naan la Serigne Touba Cheikhul Khadim mu yeggale ko ba sumb yeneen i naal. Ñaana ko bu baax a baax Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne tey moo fi maam Cheikh Ibrahima Fall, sunu borom yàggal ko fi lool te dolli ko wér. Waaye ñaanal sunu borom dolli leer ak i ngërëm Serigne Amdi Fall Modou Mbenn mi nga xam ne waxtu wi daaw rek moom lañ ko àndaloon. Ñaan sunu borom dolli ay ngërëm ak i leer. Di sant bu baax a baax a baax. Xam nga liggéey bi moom day liggéey boo xam ne liggéey la boo xam ne yoonu murit xam nañ ko bu baax a baax, ndax ku tedd ki Serigne Touba Cheikhul Khadim moo ko santoon maam Cheikh Ibrahima Fall ci atum 1915, am ñu ne 1916 ci Njaareem. Nga xam ne lu jiitu loolu nag daana togg ay ndab moom ci ay xéewal di ko yóbbul sëriñ bi. Defe naa ne ba sëriñ bi nekk ci tukki bi sax di door a dem, di bàyyi ko Ndar dem ci tukki bi, maam Cheikh Ibrahima Fall desoon Ndar, mag ñi ne nañ daana ko toggal ay xéewal yoo xam ne da ko daan jël ay xar yu baax di ko muusal, di ko def ci ay bërigo, di ko yónnee sëriñ bi Gabon. Loolu naka jekk maam Cheikh Ibrahima daana ko def. Bi sëriñ bi nga xam ne ñëw na Njaareem itam, bi mu demee ci tukki bi ba Yàlla dogal nag mu ñibbi si Njaareem, diir bi Cheikh Ibrahima Fall nekk Thiès lépp daana ko toggee ca Thiès, di ko teg ci saxaar gi régérier, saxaar googu ñu daa wax régérier. Sëñ Cheikh Ndiaye Mbengue moo ma ko nettali, nee na doomi sëñ Modou Moussa Fall la, daan ko yóbbul, ñoo ko daa yóbbul ku baax ki ci Njaareem. Bi nga xamante ne bii nag Yàlla dogal nag maam Cheikh Ibrahima Fall nag ku baax ki woolu na ko Njaareem mu dëkk si. Bi mu ñëwee dar kër Yéeli, foofu kër maam Cheikh Anta googu fi kër Yéeli, listixaarloo Cheikh Atoumane Diop ak maam Saliou Fall ñaari barab yoo xam ne bu ci nekk dafa bëggoon a sanc. Fii mooy Medinatu Munawwara la ko tudde woon, muy Mirina, mooy fii sëñ Amdi Xadi daa ko toggee at yi yëpp ñu weesu laataa muy doon Cheikh Ibra. Ak Makkalooy muy kër gi nga xam ne fa la maam Cheikh Ibra Fall mujj, fa lañ ko mujj a gis, muy fi kër Cheikh ci Njaareem. Ñaari barab yooyu la njëkk am ci Njaareem yu mu moomal boppam. Waaye Mirina la njëkk a dëkk 1918, peste ba ñuy wax ba fa amoon, muy jamono feebar ba ñuy wax peste ba, moo tax bañ ko waxee sëñ bi, sëñ bi ne ko na tuxu wut beneen suuf, moo tax mu dem dëkk kër Cheikh. Waaye diir bi muy nekk nag foofu ci Mirina, ci 1915 wala 16 bi mu ñibbisee nag, daana ko liggéeyee foofu ndog yi. Ndax taarix dafay nettali ne ku baax ki da ko woolu, mu ànd ak sëñ Yaaram Mbay. Bi mu egsee mu ne ko damay séntu gan te bëggoon nga gàttandul ma ko te teralal ma ko. Bi mu génnee nag laaj fu weer wi toll, sëñ Yaaram wax ko ci tënk rek, mu ne ko ah kon de weeru koor lay wax, mooy ganam, moom la sëñ Bambay wax, ay ndogu la may toggaloo. Waaw, Cheikh Ibra dafa dégg sëñ bi. Waaw, daan na ko nag nañ ca jëm yaaram ay ca kon lu waaye am na ca def. Daal di wax ne ndog yi ma sëñ Bambay toggaloo kat doom ku ma jox la toll népp tànk tànk nag booba mooy daanaka xaalis la woon ci jamono booba. Xam naa 15 booy xaaj ay kii. Waaw, mu ne ko waaye ku ma ci jox la toll noonu ma fàggu la ci loo xam dootul yàqu te boo faatu mu dugal àjjana. Cheikh Ibra nag tàmbalee woon ko ci 12 ndab yoo xam ne dañ ko daa togg ca jamono booba, ca ñam wa xewoon la ca gën a ràññeeku ci jamono booba. Waaye daan ci boole super bu mu daan beral ku baax ki, ñu ko daa jëlee ci kër Cheikh di ko indil kër gu mag. Super bañ daan togg sax daawuñu ko booleeg waañ wi ñu daan toggee yeneen ndab yi. Booba dañ ko daa ber ci biir keesug boppam la mag ña ko daa togg. Yaakaar naa ku xamoon Baye Cheikh Tall Gallo ci mag yi Cheikh Ibra yi daa nga xam ne daana togg super ba ak ñu mel noona. Bi nga xam ni maam Cheikh Ibra Fall liggéey na ko nag ba Yàlla dogal diir bi fi sëriñ bi nekk ba sëriñ bi jóge fii itam, jox na ko sëñ Modou Moustapha Mbacké 3 at yi mu ko gungee. Waaw, diggante 1927 ba 30 bi fi Cheikh Ibra jógee. Gannaaw bi fi Cheikh Ibra jógee nag, sëñ Modou Moustapha Fall moom itam yanu ko ba pare yokk ko bu baax a baax, daa ko liggéey moom itam di ko yóbbu sëñ Modou Moustapha Mbacké ba 5 at mi mu defee sëñ Fallou itam yut na ko, ndax 50 la fi jógee. Yàlla dogal bi sëñ Modou Moustapha Mbacké demee, bi sëñ Modou Moustapha Fall demee, sëñ Mortala ci 4 at yi mu wutu Cheikh Ibra daa na ko togg di ko indi sëñ Fallou, moom la jamonoon teel. Bi nga xam ne sëñ Modou Moussa, sëñ Mortala jóge na fi itam, sëñ Ablaye Fall Ndar ci 20 at yi nga xam ne wut na ko Cheikh Ibra lu topp, moom itam daana ko indil sëñ Fallou ba ni mu ko tàmbalee indil, defe naa ne sëñ Abdou Lahad. Bi nga xamante ne bi Yàlla dogal na itam sëñ Ablaye Fall Ndar jóge na fi, sëñ Assane waaw jur sëñ Amdi Xadi mii tey di xalifa, togg na ko ci 5 at moom itam ndog yi.
Gannaaw sëñ Amdi, gannaaw sëñ Asan, sëñ Abdou Sakor ci 4 at yi mu wutu maam Cheikh Ibra Fall, moom itam togg na ko ci 4 at yooyu, gannaaw bi sëñ Modou Aminta njëkk a toog ci sët yi. Waaye nag njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi nga xam jotuñoo toog sax xalifa, ñoom itam naka jekk ñoom ñëpp itam daan nañ ko liggéey comme noona. C'est moo xam même sax bi sëñ Modou Moustapha Fall nekk xalifa gi sax, dañ ko daan indi seen kumte ba pare, moom itam di jëf-jëf yooyu, jëf ji, ndax ma ndigalal maam Cheikh Ibra Fall la woon. Waaye bi Yàlla dogalee nag tey mu agsi ci sëñ Amdi Xadi rek, mën nañoo tënk, ndax gannaaw sëñ Amdi Modou Mbenda, sëñ Cheikh Jëmm, ñoom itam liggéey nañ ko fi liggéey bu am solo. Sëñ Cheikh Jëmm nag moo ko soppi ci ñamu Touba. Ñamu Touba nag mooy li nga gis nii ñu di ko def. Waaye nag bi nga xamante ni bii nag liggéey bi sëñ Amdi Modou Mbenda ñëw na nag, da koo yokk itam. Daaw mu yóbbu ko foo xam ne kawe na ñëpp, moom yéemu yéemu woon nañ ci sax. Waaye gannaaw si bi sëñ Amdi Xadi nag ñëw, moom itam daal di koy aj foo xam ne nag moom dafa kawe. Defe naa ne démb rek li fi ñëw ci ay bool yi bari na trop, yoo xamante ne bii lim nañ ko. Man sax mën naa laa, normalement mën naa laa jox sax xayma bi ci li nga xamante ne bii démb jot naa ñëw. Yaakaar naa ne 160 booli, te booli bi sëñ Amdi dafa waxoon ne, sëñ Amdi Xadi, booli yi mu ko daa toggee ci njaareem nañ ko ciy natt. Maanaam booli bi rek lu mu gàtt gàtt, benn bu ne dana def lu ëpp lu mat 60, benn bu ne rek dana def lu mat 60 ganaar. Waaw, ok, waaw, ok, waaw, baax na, baax na, waaw. Léegi booli bi rek mën na def 50 ganaar lu teg, benn booli bu nekk. Nga xamante ne bii nag yi moom sëñ baa ngi ko lim ci rek lim soxla ci ay gan, ci ay, maanaam lim soxla ci ay booli rek na mat. Mooy démb ci kumte bu njëkk bi ci xilaaf ak sëñ Amdi Xadi Fall, 160 booli sëriñ bi indi na ko fi. 120 yi moom moo ñëw fii ci Cheikh Mouhamadou Mountakha. Defe naa ne 40 yi moom moo dem ca Njaaréem, ca fulku ba. Waaw, fulku ba, waaw. Léegi nag 160 booli yooyu, genn wàll gi 50 yi, maanaam genn wàll gi rek laay wax, ganaar la, genn wàll gi ndawal gi. Waaw. Léegi nag nag yooyu yi la fa daanu ci nag kenn mënu koo lim, te nag yi ëpp sax yu mag yi lañ njëkkee. Nga xam ne taamuñ ci limu nag yi, mais limu booli yi lañ taamu, mooy booli yi na mat. Waaw, te sëñ bi dafa wax ne nañ ko duy ba mu fees, maanaam moom nañ ko duy ba mu rembat. Ba pare itam mu wax toggin wi, moom sëñ Amdi Xadi ne buñ ci def lenn loo koy gàllankoor mbaa luy ëpp. Soble si 10 kilo yi bu mu ko ëpp, bu mënee yées moo gën, waaye bu mu ko ëpp. Waaw, pomme de terre bu mu ci bokk, bu mënta ñàkk leen lu ko gunge ay nen rek lay doon, te nañ duy booli ba mu rembet ba pare ñu door a teg nen yi ci kaw. Loolu la wax. Ma diwlin tamit 10 litre yi bu mu ko ëpp, ndax dafa bëgg ñu toggi ko toggin woo xam ne su agsee ci seen borom, luñ ca bëgg a dolli moom mën nañ koo dolli. Su ko defee xorom seeg yooyu yëpp dañ koy limité. Waaw, loolu nag mooy liggéey wi ko maam Cheikh Ibra Fall, ndax nee na ki gën li gën lañ koy jox. Waaw, ki gën dañ koy jox li gën. Su ko defee nag loolu mooy li nga xam ne maam Cheikh Ibra Fall daana ko def. Ci biir liggéey boobu itam nag mu ànd ko nag njabootu maam Cheikh Ibra Fall gépp, ndax xam nga ne buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp ñu ngi ko fay togg. Tey ni ko sëñ Amdi Xadi moo fi Cheikh Ibra Fall tey, mooy boo demee Paleen, sëñ Cheikh Fall Mboor ma ngi koy def, sëñ Fallum sëñ Abdou Sakor ma ngi koy def, sëñ Abdou Fall Roqee ma ngi koy def, sëñ Cheikh Fall Ndigal ma ngi koy def. Boo demee Daaru Xafoor, sëñ Asan mu sëñ Modou Maam Fall xalifa Daaru Xafoor ma ngi koy def. Kon njaboot gépp nga koy def. Ndegi nag ñi aju nag ci ki fi nekkal Cheikh Ibra Fall nag, tàmbalee ko ci njaboot gi, ku mel ni Serigne Cheikh Fall Ngunda, doomi sëñ Ngunda am sëñ Cheikh Ibra Fall la, Serigne Cheikh Cokke, doomi sëñ Mbacke Fall Xari Jóob la, moo ko fi nekkal tey. Serigne Talla xalifa sëñ Ablaye Fall Ndar la. Ñoom ñëpp day bokk ci njaboot gi itam. Ñoom it naka jekk ñu ngi koy jëfandikoo comme ni nga xam ne ñu ngi koy jëfe, ni nga xam ne noonu la ko ku baax ki sëñ Amdi Xadi Fall di jëfe, di indi seen i kumte ba pare ku nekk itam ñu jox la mbana goo xam ne da nga koy gérer ba pare ay soy toftal bokk ca. Cheikh yi toppoon maam Cheikh Ibra Fall nag kenn desul. Mën naa ko tàmbalee ca ña njëkk a jébbalu ci Cheikh Ibra ca Ganjool. Boo tàmbalee ca sëñ Baye Ndiaye, sëñ Babacar Lo, sëñ Mun Ndiaye Ñaay, sëñ Modou Guèye Ñaay, sëñ Babacar Ndaw, mboolem njaboot gi ba agsi nag mboolem ñi jébbaloo diggante Ndànd, Cees ak Njaaréem ba ñu mujj ci maam Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne gis naa ñu baree bari ñoo xam ne ay cin lañ leen jox, ay mbana, ba pare ñu ngi jiital seen i nag ak seen i nangam di indi. Sëñ Amdi Fall Modou Mbend mi fi bàyyi ko bu yàggul, njabootam gi tàmbalee ko ci sëñ Moustapha mii xalifa sëñ Modou Mbend tey, ak sëñ Cheikh mii xalifa sëñ Amdi Modou Mbend, liñ jiital ci nag indi ko ci sëñ Amdi Khady Fall tey kenn xamul nu mu toll. Kenn ku nekk ci njaboot gi boo tey la la war sa digganteeg sëñ Amdi Khady Fall yaa ngi koy def, lépp ngi ñëw. Sëñ Amdi it bàyyiwu ko kenn, moom it moo ci man ñëpp, ndax moom naka jekk ku ne xam na ne moom li mu gëm mooy ku yokkut yaa wàññi. Moom liggéey bi li mu gëm mooy rek ki gën li gën nga koy jox. Waaw, ndax moom foofu la mas a nekk. Tey tamit day wax saa su nekk ba ci comme tàmbali bi sax bi sëñ Amdi Modou Mbend demee, ndeysaan lim bokk na ci ay lim mujj wax Ci ay waxam nee na di dafa wax ne wax yëpp maa ngi koy dégg, waaye nee na jëf yi laay xaar. Maa ngi diglu, maa ngi dégg wax yi, waaye jëf yi laay xaar. Waaw, jëf yi nag li ñëw fi ne kenn xamul nu mu toll. Boo demoon ca gétt ga tey da nga yéemu ci Yàlla suñu borom. Buñ paree tey da nga naan waaw ana nag yi, waaye fii suba nga gisaat loo xam ne da lay yéem. Léegi nag liggéey bi itam ñu bàyyi ci xel bu baax. Maam Cheikh Ibra Fall dafa am ku mas a ñëw fi moom ne ko: "Fall, man de dama amut doole te bëgg na maa dab góor Yàlla yi." Cheikh Ibra Fall ne ko: "Ah doom, dab góor ñi nga bëgg?" Mu ne ko waaw. Mu ne ko: "Maase la suuf si." Mu maase. Maam Cheikh ne ko: "Bindal dab." Mu bind del bind baa. Maam Cheikh ne ko: "Bindal ndab." Mu bind del bind baa. Cheikh Ibra Fall ne ko: "Ah doom, demal dabe ndab. Ku bëgg a dab góor ñi," nee na ko, "jullit ñi doon jeex ñu lekk ba suur, buntu boobu rek a fi des." Buntu boobu nag Cheikh Ibra kenn maanaam moom naka jekk foofu la mas a nekk. Moom danaa wax naan mujjug jamono yegg ci Yàlla du yomb, waaye ñaari dina tax a yegg ci Yàlla, muy tuuma ju du dëgg ak joxe ñam. Joxe ñam nag naka jekk ci la mas a nekk, guddeeg bëccëg ñam ya di ñëw ba Bamba xëy sàkkum pexe. Sëñ Moussa Ka na ko nettali. Waaw, bi ci des it mooy nii ñuy def nii di ko yanoo ci kër sëñ Amdi Khady Fall, di ko indi Cheikh Mouhamadul Mountakha, kii di maam Cheikh Ibrahima Fall di jëf di ko indil kii di Serigne Touba di Cheikh Mouhamadul Mountakha. Cheikh Ibrahima na ko waxoon. Baye Moussa Ñankollu nee na damaa xëy nuyu Cheikh Ibrahima Fall ci njaarim, mu ne Moussa, ma ne ko Fall, mu ne biig de damaa demoon ba yegg fa sa borom ba sa sëkk, dara doxu sama diggante sa borom, gestu gis leen yéen ñii ñu may tudd di leen tudd ngeen na xewu xewaare li ma xool ni la ko maam Cheikh Ibra Fall waxe de. Nee na mën a waaw sa borom, ñii lu ñuy def fii? Mu ne ma da ngaa xeeb yónni gi leen di yónni ci sëñ Bamba, ñu dem ak ñëw di sikkar di yanu ndog yi, di ñii di bàyyi ko kër sëñ Cheikh Fall Mboor, ñii di bàyyi ko kër sëñ Abdou Fall Roqee, ñii di bàyyi ko kër sëñ Fall mu sëñ Abdou Sakkoor, ñii di bàyyi ko ci sëñ Assane mu sëñ Modou Mame Fall ca Daaru Xafoor, ñii di bàyyi ko ci sëñ Amdi Khady Fall, ñoo ne ñuy sikkar di dem ci sëñ Muntaxa di ñëw. Da ngaa xeeb loola, yónni gi nga leen di yónni ñu dem ak ñëw? Ma ne ko déedéet, waaye woon leen naka pare di yem ak ñoom kat, loolu du ma ci fekk, sàkkal ma pexe. Nee na sun borom teg ma ci mbax, sànni ma foo xam ne jëfal Yàlla dootu fa yóbbu góor. Kon fam dem te loolu sëñ bi wax ne ko Ibra Fall fa ma ko sànni bu fa xayikoon ba yomal xiyam dolaal suuf. Kon fa Cheikh Ibra du fii yëpp. Loole nag li ko may mooy jëfandikoo ndigal Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Loolee nag moo fi ne ba tey. Gis nga yoon wi luy gën dëkku ci, loo dégg ñu ne la gan la ci yoon dëkku ci. Ndax man leetar ba ma gis sa sëriñ Abdou Lahad bindoon ko, dafa wax ne ndigal kër sëñ Touba daa am bañ, kër Cheikh Ibra Fall am bañ. Mbañum kër sëñ Touba mooy ki fi toog di sëñ Touba war a joxe ndigal te joxe wu ndigal, bu ko defee lekk na mbañum kër gi. Mbañum kër Cheikh Ibra Fall mooy ki fi toog di Cheikh Ibra Fall war a jëfandikoo ndigal te jëfandikoo ndigal, bu ko defee lekk na mbañum kër gi. Waaye mucc nañ ca, ndax ki war a joxe ndigal muy Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi joxe ndigal, ñëpp di ko dégg. Ki war a jëfandikoo ndigal, war a jëfandikoo ndigal muy sëñ Amdi Khady Fall mi ngi jëfandikoo ndigal, ñëpp di ko dégg. Baye Fall boo gis mu yaakaar Cheikh Ibra Fall fa mu toog ndigal ko fa bàyyi. Saa bu ndigal ñëwee fu moom, boo ko fa fekkaatee xamal ne kooko du Baye Fall, ci boppam la nekk. Foo leen fekk ñu toog ndigal leen fa bàyyi. Saa bu ndigal rotee ci ñoom ba nga yëg ne ndigal rot na ci ñoom, nga ñëwaat fekkaat leen fa, kooko moom sequta Cheikh Ibra Fall dara. Fii la Cheikh Ibra Fall nekkoon. Du loolu leer na. Jaa ngeen jëf.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarxiiban bilaa adadi.